Auzu billahi alsamii al alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku internet yi ñi ci réew mi, ñi ci bitim réew, seen mbokku Zeynul Abidin Sy Tijani yi moo ñëwaat ak yéen ci vidéo yi mu leen di baaxee. Tabaarakallaahu, ma ñëw ak yéen nag ci loo xamee ni mooy tere jigéen muy am avortement. Bari na ñu may woo di ma xamal ni seen soxna yi li ñuy avorté dafa bari lool lool. Li koy waral nag bari na, waaye képp koo xamee ni li muy dal sa soxna bari na, heure bu jëlee ëmb ba nga yëg ko, danga koy bindal Chamharusin 100 yoon, bindal ko suratul fajri ñetti yoon. Tabaarakallaahu, mu ñaan ko ëmb boobu ci kàttanu Yàlla, insha allahu rabbi dana ci mucc bu soobee Mawlaana tabaaraka wa taala. Secret bu baax la lool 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 lool. Tabaarakallaahu, Yàlla may nañu ci ay résultats ñu baree mari ñoo xam ne ni ñu ngi leen di liggéeyal lu mel ni, waaye Yàlla da leen di may mucc. Moo tax ñu jël ko baaxee leen ko, di ñaan képp koo xamee ni say soxna da koy faral di amee, na nga ko liggéeyal lii bu jëlee ëmb. Ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a abonné ci sunu chaîne yi. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.